Ki nga xam ne mooy Thiat bu Y'en a marre génneeb son boo xam ne daal am na nu mu tuddee journaliste yi, loo xam ne daal xëy na sama kii mayuma ma tudd ko fii ndax kilifa yi may seetaan. Waaye daal lam jot a naqarlu muy Mame Birame Wathie ak Moustapha Diop ñu yëkkati ay kàddu jëmale ci moom, ñu dellu si waat.
Presse pouvoir moo fi am, presse opposition. Sama xalaat ci Sans Limites nag, jàpp naa yéen ci pro pouvoir ngeen.
Waaw.
Non, sama xalaat.
Fa ngay dem, waaw.
Non, loolu moom sax non, du question de fa laa jëm. Loolu moom sama xalaat la, man dama jàpp ne yéen pro pouvoir ngeen.
Fan la tegu sa xalaat?
Non, Tegu na ci ay faits yu bëri.
Man journaliste la.
Da nga ci gis sa bopp.
Waaw.
Ci li ma wax.
Waaw.
Gis nga ci sa bopp.
Waaw.
Ah, kon moom nga.
Nga teg ko fa.
Mais j'ai dit qui se sent morveux se mouche. Ku ciy gis sa bopp moom nga. Et ça je l'assume. Gisuma la ci loolu. Mais ci ay faits nañ dem, bu dee da nga jël sound bi ba fait bu nekk nga énumérer ko, moo wax la bu ci nekk. Ku ma ci gis.
Wax ñu Com dina ma ko may léegi, mais wax
Non, boo ma waxee, wax ma, jël ci phrase bu la neex nga laaj ma.
D'ailleurs sax, lan moo indi ba mu yegg ci journaliste, lan la?
Lan moo?
Da nga ko dund.
Oui, am na lu ma ci dund, am na loo xam ne maa ngi koy dégg chaque jour, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, tout le monde le dit, du man rek.
Mooy?
Tout le monde le dit haut et fort que presse bi yàqu na Sénégal. D'ailleurs moo tax ngeen def yéen seen ay assises récemment, moo tax ngeen def code de la presse, moo tax nguur gi jéem ko assainir. Yooyu yëpp bu amuloon problème duñ ko def.
Ci kaw ñoom ñu wax, yow lan nga gis yow?
Si kaw ñan?
Ci kaw li nga naan tout le monde en parle, ñëpp a ngi koy wax.
Mais tout le monde en parle, la presse mooy La presse est un mal au Sénégal.
Constat général. Oui.
Elle fait mal au Sénégal, presse bi.
Ah oui.
Oui, on ne vous appelle pas quatrième pouvoir pour rien du tout. Quand on appelle des gens quatrième pouvoir, dañu war a xoolaat seen toogaay. Loolu mooy dëgg, mu neex leen mu naqadi leen. Moi je vous le dis en face. Parce que Rwanda, presse moo ko taal. États-Unis, presse wàcce na un président. Sénégal fii, presse tas na ay kër, yàq na ay deru nit, yàq na ay famille, te dara fekku leen ci dara. Mais dem nañ ba presse bi, loo xam ne Sénégal dafa sacré, kenn musu ci wax, ñu dem di ci wax, di wax ne général bi nee na lii, général bi nee na lee, di génne ay fausses informations, di diviser, di dem après pour dem jéggalu ne c'est ma source qui m'a trompé. Dafa yomb. Non, c'est un débat sans limite.
Waaw.
Il y avait tes consoeurs qui toog ne Thiat, il se prend pour qui? Pourquoi bi dëkk bi tàkkee ñun gisuñ ko, mu ñëw di wax lii au lieu mu wax lee, di ma utal man lu ma war a wax. Non, buñ ma waxal lu may def. Ñoom su ma nekkee ci état feebar, dañ may wax ndax war naa taal laay wala déet.
Buñ ko xamul.
Buñ ko xamul.
Xam la yow ni compétent nga.
Dégg naa dafa feebar bu wéree.
Xam ni yow musoo manqué benn événement ci réew mi boo xamante ni.
Non, déglu rek. Mais waxuñu loolu.
Dañu laal démocratie, laal état droit.
Non, mais waxuñu loolu. Mais waxuñu loolu.
Maanaam da nga ciy déggee ni bu ñu waxul loolu mooy ni ana Thiat mooy ni daf fi waroon teew.
Mi ngi noonu moom Thiat Assane, ginnaaw bi mu ubbee ab micro dem studio génne son yàq ci lu ko neex journaliste yi daal, écrit yu ndaw wala boog commentaire bi Mame Birame defoon wala boog lenn ci journaliste yi commentaire bi ñu def ci moom daal, dafa mel ni Thiat attunu loolu yi malgré que li mu leen tuddee ci son boobu.
Waaw, am na solo son bu Thiat de lim daan def rek la def, génne ab son way gouvernement bi wala way lim gis ci réew mi. Fi mu nekk nag dafa nekk ci tournée médiatique.
Fa ca la ne.
Si la nekk nii, waaw, day tourné si.
Ma yaakaar son bi doyoon na tournée médiatique.
Hein?
Ma yaakaar son bi doyoon na.
Non, son bi boo gisee ku génne son day def tournée, wax li waral son bi, wala balaa génne son bi wax li waral son bi. Son bi parce que génn gut sax tuuti rek nga ci gis noonu. Mooy loolu gars yi dagg. Waaw, waaye dig kiiwaguñ ko, dédicacé guñ ko, defaraguñ ko.
Waaw, c'est bon, baax na, yeggale sooy bu ko freiné, waaye bàyyi ko yeggale lu ko neex wax.
Alaaji, mais am na àq leeral ko, xam nga su ma toogee fii Assane.
Yow son bi loo si dégg? Son bi fan la tàmbalee?
Fan la C'est fa wiiri.
tàmbalee? Dafa ndànk rek ne son bi génn na, son bi fan la tàmbalee?
Waaw, mais son bi génn Assane.
Fan la tàmbalee?
Cheikh Assane yooyu.
Ne fan la tàmbalee?
Mais génn na.
Fan la tàmbalee?
Assane, fan la tàmbalee moom amul sens.
Waaw, wax dëgg
Ndax génn wala génnul?
Non, non, fan la tàmbalee? Moo Bu génnee fan la tàmbalee?
Son bi génn na. Yeah, mais génn na.
Génnul. Fan la tàmbalee?
Waa léegi demal, léegi génnul, demal.
Mbiru journaliste yi léegi moom moo si génn ni moom lañ
Noonu yow loolu yow coppati boobu nga ci am.
Waaw.
Waaw.
Waaw, moo tax coppite boobu li si ñëpp am.
Déedéet.
Mooy li mu wax si journaliste yi.
Waa demal.
Kan moo xam fu son bi tàmbale? Kon day def tournée médiatique. Ku ko bëgg a éviter woo ko nga éviter ko mu toog expliquer.
Assane, Son bi génn na. Son bi mi ngi nekk 3 minutes 24 secondes.
Waaw.
Bi mu génneeg léegi def na lu toll ci 10 jours, di 10 fan.
Waaw.
Son bi ci waxtu wi mi ngi toll ci 156 000 vues.
Waaw.
Kon son bi génn, bul ne ab coppite.
Dañ ko dédicacé.
Yow yaa yem.
Fan lañ ko dédicacé?
Déglu rek, yow yaa yem ci fu muy waxee journaliste yi, mais son bi génn mat na 10 fan.
Waaw.
Mi ngi toll ci 3 minutes et
Da nga naan dugal nañ ko si seen YouTube, dugal nañ ko foofa.
Loolu génn.
Génnagul.
Waaw, génnagul kon demal.
Defaguñ si ay CD, jaayaguñ ko, defaguñ ko si ay clé, jaayaguñ ko.
Waaw, d'accord, génnagul.
Voilà.
Génnagul.
Léegi nag li mu daan def la def. Mooy génne ab son way tolluwaayu réew mi.
Waay.
Noonu la mas di def, noonu la def. Te lim si waxit lépp dëgg la.
Dëgg la.
Li mu si wax si son bi.
Lépp dëgg la.
Lépp dëgg la.
Confirmé nga ko.
Waaw, confirmé naa ko. Léegi nag xaj na ni mu ko waxee rek moo tegginuwut. Mooy ay duulaalis xawma duulaalis, loolu moo tegginuwut. Mënoon na ni journaliste yi yuy wax lu du dëgg du tee ñun message bi dana egsi. Journaliste yi par parloo du tee message bi dana àgg. Ñii far ci opposition, ñii far ci pouvoir, du tee message bi dana àgg, te looloo fi am nag. Li mu wax moom, wax dëgg Yàlla, lu am la. Waaye Mooy li nekk ci penc mi.
Noo koy dëggalale? Mooy comme.
Mooy comme neex far fu la neex.
Non, waxee ko noonu, dafa joxoñ ay média.
Ah, média yi mu joxoñ, waaw.
Joxoñ na Walfadjri, joxoñ Sans Limite.
Rajo yëpp la wax.
Non, dafa joxoñ Assane, yow itam.
Non, joxoñu Sans Limite. Daa wax ay waxam, waa ji ni ko gis naa sans bopp, mu ne kon yaa ngi ci biir.
Waaw.
Mais tudd doon Sans Limite de.
Ok.
Moom dafa wax ay waxam rek. Ku ci gis sa bopp nag, xam nga ni yow noonu ngay doxee, nga xuloo ak moom. Ku jàpp ni waxu la, waxut ak yow.
Waaw, mais dama mësul gis caat génne son ba pare toppaat ci xuloo, musuma.
Non, xuloowul de.
Ah kay, am na ñor ñu muy xuloo.
Ñan la xuloo?
Maam Biram Wathie ak
Xuloowut ak ñoom de. Dafa génne ab son ne xoolal ku demee ni maam Biram Wàcc, journaliste bi mu doon ak dayo bi mu am ci réew mi, te xoolal léegi ni muy parparloo. Loolu la wax. Daane xoolal ku demee ni Moustapha. Après waa ji daal di koy raas, ñu waxtaan, mu daal di jàll dem ci leneen. Da doon expliquer quoi. Après maam Biram moo def si ab texam, daane moom dana ñëw ak livre bis bu ñëwee nangam nangam, te moom ma nga sa conseil soxnaam. Ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak conseil bu neex a neex a neex. Moustapha, ñu ngi koy ñaanal conseil bu neex. Mais kii moom wax Ñoom ñëpp a nga conseil.
nekk conseil. A ci dama.
Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Ku ko bàyyi foofu sax mu xuus di.
Ñu leen di ñaanal conseil Moustapha kay ñu ngi seetaan ñoom ñëpp.
Moustapha lay seetaan de, moom da lay seetaan.
Ay fan waaw, moo tax ma leen di ñaanal conseil bu neex.
Moustapha, ma gis fii otom barki démb, nga ne mi ngi
Mi ngi conseil de. Moustapha moo njëkk a dem ñëpp conseil. Da nga naa gis nga am na oto boo gis foofu, waaw, Moustapha moo njëkk a dem conseil ñëpp. Fan yëpp awa mooy def penco. Moustapha moo njëkk a dem conseil, ñi si des mu notifié leen ñuy dem conseil ndànk-ndànk. Daanaka ñëpp dem nañ fi mu toll nii. Mais daal sooy bu caat moom lii mu def yàgg na koo def.
D'accord.
Te li mu wax it mi ngi si penc mi. Man day gisuma si sama bopp, keneen gisu si boppam. En tout cas far comme neex nga far fenn, waaye du tee dëgg moom bu ñëwee da nga koy wax. Bari na fi plateau yoo xamante ni mën nañ ni fii lañ far, mais bu dëgg ñëwee dañ koy wax. Exemple Cheikh Omar Diagne bii, man gis naa fi ay chroniqueur wala ma gis fi ay journalistes yoo xamante jàppoon naa ni lu Cheikh Omar Diagne def ñu ne rafet na ndax si gouvernement bi la far, mais dañoo taxaw ni ko li nga def waroo koo def, li nga def ñaaw na. Te teewut yaakaaroon naa ñoo bokk gis-gis. Xam nga am na ñoo xam ne buñ faree fenn da nga naan ñii de lu ñuy def la nga ne rafet na. Mais am na journaliste yoo xamante ni même président Diomaye bu defee lu mu war a dañ naan ànduma ci ak moom, mënoon na koo defee nii, mënoon na koo defee nii. Mais loolu nag teewut mu far ak président Diomaye. Mais far ak dëgg moom ñëpp ñëpp a far, kenn ku nekk da ngay far si dëgg.
D'accord.
Waaw, kon li mu wax noonu dara nekku ci.
Léegi son bi kañ lay génn?
Son bi ñu ngi si fan yi, dinañ ko dédicacé incha Allah.
Kañ lay génn la? Kon 3000 yi génn ñaata la? Loolu lu mu doon?
3000 aski la sa rek pour ñamale.
Ah, ñamale la, d'accord.
Xaar si sa tur.
Man mi Jóob.
Li war a génnaat.
Man mi Jóob, caat maa ko daa xarim de. Caat de bis bu tuddee sama tur ma riimal ko dugg studio tab yóbbu ma ci studio bi. Ñu ngi koy nuyu moom caat ak kilifa bu Y'en a marre. Njóobu, ndax jaroon na caat mel ni li maam Biram wala Moustapha wax, dafa mel ni daf ko pikir. Man su ma seetaanee caat ak ni muy waxee, dafa mel ni attanul nit wax ci moom. Loolu nag sama gis-gis la bu ma gis ci ay waxam. Est-ce que son bi mu génnee 3 minutes et quelques wax ci lu ko neex ci xalaatam, sénégalais yi nangul ko ko, ndax commentaire yi gars yi def waroon na koo naqari ba muy waxee nii?
Waa, xam nga son de wax la. Artiste nag day faral, dañuy faral par exemple di wax artistiquement, maanaam expliquer. Tey bi mu ne caat amatul pour wax ci élément bi nga teg, ndax da nga cee gis sa bopp. Loolu waru ko wax. Comprendre nga? Li tax waru koo wax, peut-être am na loo xam ni mënoon na wax noonu. Maanaam boo demee fenn nga tudd ay tur, léegi bu la keneen laajee, waru ko laaj ndax da nga cee gis sa bopp. Boo cee gisee sa bopp, parce que loolu mooy wane ni kon dafa am ñoo seppi, te ñi nga seppi da nga leen a saaga. Parce que boo tuddee ay tur, ñeneen ñi nga bàyyi leen ku ci gis sa bopp mu jugeel boppam, waaye yow nga seppi ay nit nga tudd leen, kon ñooñu da nga leen a saaga.
Dëgg la.
Du dëgg, parce que mënoon na wax artistiquement, maanaam daal di def son am Tuddut kenn, dem ci plateau yépp wër ku wax mu ne la ah li ma def daal dafa nekk ci pénc bi, ku retrouvé wu ne yow lii yaa ngi koy def, booy boo jàpp ni yow a.
Loolu def son bi ne.
Waaw, mais da xam nga dafa tudd fële Maam Biram, tudd Moustapha Diop.
Booba Walf la nekkoon moo tax.
Maanaam dafa tudd waaw Mais le fait que mu tudd ay tur, comprendre nga, bu tudd toon ay tur amul problème.
Waaw, dafa tudd tur.
Mais le fait que mu tudd ay tur ba noppi nag, yow léegi yow Assane boo dee ko waa ndax man ci chronique ci yaa mu ne ah ndax gis nga ci sa bopp, yaa ngi dégg.
Waaw.
Kon donc dafa mel ni kon léegi loolu dafa mel ni dafa personnalisé yëf yi, am fu mu ko jëmale.
Waaw.
Te loolu waru ko woon a def, mënoon na bàyyi son bi rek bu demoon noonu. Nit ku nekk yaay toogaat nga déglu son bi, nga xool ndax li caat di wax dëgg la wala du dëgg. Ndax yow gis nga sa bopp ci lii wala gisoo ci sa bopp. Boo ci gisee sa bopp nga jubbantiku. Noonu la ñuy defee kii. Mais bu fekkee ne da nga tudd ay nit daal ne diw dama koy tudd, diw dama koy tudd. Kon donc ñooñu moom
Maanaam son bi bu bàyyi woon Son bi day waxal boppam.
kii nga leen. Son bi moo war a waxal boppam.
Waaw, mais warut a wax moom.
Mais moom warta topp di wax mel ni li mu def ci son bi léegi dama koy gën a leeralaat ne lii laa wax.
Ni diw ak diw ko tax a jóg.
Joxoñ ay nit.
Waaw, diw ak diw.
Waaw, ñooñu de waru leen a joxoñ moom.
Dafa waroon a bàyyi son bi ak Sénégalais.
Dafa waroon bàyyi son bi ak sénégalais yi. Comprendre nga? Loolu mooy li nga xam ni mooy ki léegi nag li tax mu tudd ay nit foofu nga la li nga wax noonu mooy ñëw foofu. Maanaam peut-être que ni am na ay nit ñoo xam ne dal nañ ci kawam, mbir mi naqari ko, léegi mu daa dee def son léegi nag wax ay waxam laaxaale ci journaliste, mais saaga ñele moom ñëw ba toog ne diw ak diw damay wax ak ñoom, ñoom laay waxal.
Bu tontu.
Comprendre nga?
Joxoñ.
Gis nga leen li ñu kii ak li te it li tax nga wax ak ñoom, li ñu wax ci sa mouvement moo tax nga wax leen.
Waaye dëgg la.
Mais bu ñu waxutoon ci yow dara kon doo leen wax.
Doo leen wax.
Waaw, ndax nee na maam Biram wax na si mouvement beeg yooyu.
Waaw, kon moom donc bi muy def son bi war nañu xoolaat tamit ay mbiram, parce que le fait que ñee wax ci moom moo tax kon mu leen di tontu.
Génneel leen son.
Waaw, mu génneel son, mais bu ñee waxutoon ci moom kon du
Du génne son.
Du génne leen.
leen tudd.
Waaw, son bi dafa mel ni ñaar ñi ñoo ko moom.
Ñaar ñi kon la bëgg a wax ni yéen a ko moom, mais c'est parce que da ngeen a wax ci man et pourtant yaa ngi wax ci ñeneen.
Waaye
Thiat mi ngi def émission di tudd ñeneen. Xam nga beneen saa yi àddina son mi daf ma koy wax léeg-léeg, bu waxee ne ma diw bu waxee ma ne ko mais amul problème, parce que dañuy xëy suba ba ngoon di wax ci nit ñi.
di wax ci nit.
Aw ma problème nit wax ci man ak nit ki loo mën a wax ci man, damay xam ni loolu mooy sa xalaat ci man, sa gis-gis ci man, amul problème.
Mooy sa gis-gis.
Wax dëgg fa Yàlla aw ma problème boobu, man aw ma problème mu nit wax ci
Nit wax si yow.
Waaw, mais ñiy wax ci yow it bu ñu doon waxee ni ngay waxee ci nit ñi du garaaw.
man.
Xam nga tey nga wax ci nit ki jàngat nit ki ñëw daal di jàll la.
Waaw, mais waaw
Loolu moo
damay xam ni foofu la toll rek, damay
Xam nga yow voilà.
loolu moo jaaduwul ah.
xam ni te penc mi dinañ xam ni kii it fii la toll rek. Xam nga nit ku ne ni nga toll rek ngay waxee, mënoo waxee nu weesu ni nga toll, lu dëgg.
Moustapha dama ma leeree ni moom lay waxal maa ngi si kawam moom.
Comprendre ah.
Ma ne bu ma leeree ni Moustapha lay waxal de maa ngi ci kawam.
Yow nga nappaaje Moustapha.
Moustapha mën na ko génne, na ko si génne moom.
Kii nappaaje Moustapha, yow da ngaa nappaaje Moustapha.
Non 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 non, Moustapha moom du ko si boole moom.
Yow kay Moustapha ngi lay seetaan.
Déedéet.
C'est que en tout cas àddina il faut
Maam Biram moom dana tontu boppam, nee na mi ngi ñëw.
Waaw, nee na daa classe muy cëppi cëppi.
que ñun ñëpp il faut que ñun ñëpp ñu xam ni tey jii bu may wax ci Assane, li ci sama xalaat moom laay wax ci Assane, mais du caaga ni dama ko contre wala dama ko bañ wala dara, parce que peut-être séquñu sax loo xamante ni bii war na mën a tax nga bañ nit ki wala nga kii ko. Amut leen loo xam ne séq ngeen ko, mais maanaam pareen saa ay mbiram tegu na ci pénc mi, nga joxe sa gis-gis ci li nga xamante ni bii mooy yëf yooyu. Jàpp naa ni ñoom Moustapha, ñoom Mame Biram bi ñuy wax ci moom, loolu lañ waxee ci moom, comprendre nga? Pareen saay ak li ñuy dégg ci mbedd meek ay kii yooyu ñu analyser ko daa dee wax ci moom, comprendre nga?
Loolaa nekkoon ci penc
Mais bi mu génnee son bi ba noppi am nu mu ko tuddee, dafa mel ni kon kii la quoi, tur bi rafetu quoi, tur bi dafa mel ni da nga bëgg a saaga nit ki ba noppi da nga ne bon naa ko kii rek
waaw, tur wi de moom defetul journaliste.
Et puis ëppale na boppam loolu sax.
ba noppi nag kii ci quoi.
Ëppale na boppam loolu. Man su ma doon mooma su génnee son na ko bàyyi Sénégalais yi consommé.
Waaw, na bàyyi sénégalais yi ñu apprécier.
Après ku ci nekk da ngay jël.
Waaw, ku nekk jël, bu boobaa loolooy gën a jariñ sax.
Mais bu dee da ngaa génn nag am nu yóotu day mel ni.
Waaw, loolooy gën a jariñ nga wax Li nga xam ne gis nga ko ci penc bi.
Ndax gars yi ñu ngi doon jël di monteel ay nit.
Waaw.
Comme son bi da ngay man damay toog xool ñu ma neexul léegi ma montel leen son bi ni ñii lay waxal. Ñun ñi ñu ko doon defal quoi.
Man gis naa benn vidéo boo xam ne monté waale nañ ma ci.
Saa bi waaw, dafa mel ni sax yaag sëñ Saliou Gueye ko bokk ak.
Gis naa benn vidéo boo xam ne monté waale.
Xanaa booy da doon cat waa gis na ko de.
Waaw, mais xam nga
Assane wuy ma, Alaaji Assane gis na ko de yow la.
Xam nga àddina noonu la, Assane. Xam nga tey, ah, xam nga tey am na ñoo xamante ni bi bokk ak ñoom gis-gis, pour ñoom li ngay wax yëpp du dëgg.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni bi yéen a bokk gis-gis, pour yow li ngay wax lépp dëgg la.
Dëgg la waaye.
Wallaay.
Comprendre nag, maanaam àddina noonu la. Xam nga man dama doon wax ne pareen saay damay wax ne mën nga dajeeg nit ci mbedd mi mu wax la lu la naqari. Mais pareen saay dama naan bon, loolu du la jaral yenn yi. Xam nga lu tax? Parce que da ngay dajeeg lu mat 100 nit yu la teral.
Si mbedd mi. Wallaay wallaay.
Wax la wax joo xamante ni bii da ngay yéemu sax ci sa bopp. Da nga naan waaw, kii man fan laa mën a toll ba mu bën maa yëkkatee nii.
Ak lan laa def ba lii am.
Léegi loolu du ma ko muñee ki nga xamante ni kii romb naa ko mu wax ma lu mën a xari.
Dëgg la de.
Vraiment.
Ah, il faut parfois nga xam yenn yi nga
Vraiment.
Ndeysaan.
moytu.
Aywa.
Voilà.